Jërë ngeen jëf, mbokk internet yi ñuy topp ci Medina TV, ci mim réew waaye ci àdduna wërngal këpp. Ñu ngi leen di nuyu, mbokk yi, amaan mbégte ak contentement jàkkaarloo ak yéen comme ni ñu koy defee saa su nekk. Tey nag ñu ngi toog ak le président de l'association 1000% de la Médina, waaye rek ki nga xamante ne itam moom mooy président fans club ki nga xamante ne moom mooy Serigne Ndiaye numéro 2, le futur Tigre de Fass, noonu lañ ko mën a waxee. Waaye rek ki nga xamante ne itam yaakaar naa moom mooy chargé de sa communication, su ma juumulee, dañ koy bàyyi mu nuyoo. Tamsir lay wuyoo, Tam Pro. Yaakaar naa ne suñ ko waxee nekkul koo xam ne dañ koy présenté. Itam dañ lay nuyu, bàyyi la nga nuyoo ak internet yi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan.
Waaw, asalaamaaleykum soxna si, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu Medina internet, Medina TV yëpp, di leen jox seen wàccuwaay, di am mbégte ak contentement ci émission bi. Donc man la Tamsir, ñu gën ko xam ci Tampro, président 1000% Médina. Et ensuite, parce que comme émission bi dañ bëgg a toucher waale deux situations, donc étant aussi président fans club Serigne Ndiaye 2 et chargé de sa communication.
Ayca, nuyoo bi am na solo. Comme ni mu ko waxee, bu ñu nee président 1000%, yaakaar naa ne bu ñu dëgmalee waxtaan bëgg a wax coow li nga xamante ne am na biir Médina ci diggante ñaari xale yoo xamante ne biir Médina lañ nekk, yaakaar naa ne du bett kenn tam. Coow li, yaakaar naa ne gis nga ni mu demee diggante ki nga xamante ne moom mooy Bébé Diène ak Ada Fass boobu ak léegi. Gis nga yi nga xamante ne jot na ci xew entre ñoom ñaar. En tant que seen mag tey, loo ñu mën a wax ci mbir yi?
Waaw, xëy na di wax rek, am na loo xamante ni moom, comme ni ko ñëpp waxee, xajul entre Médina ak Fass, parce que Médina moo jur Fass, moo jur Gueule Tapée, moo jur Colobane. Ah donc quartier bu yàgg la. Donc il a déjà fêté ses 100 ans. Te am na loo xamante ni ñun suñu biir waruñu ko mën a defante. Te liñ ciy wax rek mooy comme li nga xamante ni moom la ci ñëpp wax, parce que heureusement ba dernière minute bi ñi ngi gis ñoom ils sont conscients. Te je pense que il paraît que Ada def na vidéo pour xamal ni nit ñi Médina Fass benn la. Donc loolu moo leen war, benn boobu nekk boobu moo leen war te moo li jaadu, ndax kenn ci ñoom mënoo utal sa morom sens interdit. Donc ñin mënuñu utal waa Fass sens interdit bi Médina, waa Médina mënuñu utal sens interdit waa Fass, parce que benn jéggi tali la. Donc ñun ñëpp benn lañu, on est ensemble. Te foog naa ba coow li jibee, xëy na ñi nga xamante ne ñooy magu làmb yi wax nañ ci, gis nañ seen grand, seen doyen Gris Bordeaux, am na kàddu yu nga xamante ne bàyyiloon ne leen ko xel, seen papa Tafa, seen père ki nga xamante ne mooy père Boy Kayre. Donc ñoom ñëpp ñooy magu làmb ci secteur bi. Donc te amaana ñoom buñ ci waxee, pour man war nañu mën a dégg, xam fi ñu war a mën a teg seen tànk, te ñu xam ni Médina ak Fass benn la. Te problème bi sax, comme ni ñu koy waxee à chaque fois, tout le monde dit Médina Fass. Man je pense, je trouve pas qu'il y a un problème entre la Médina et Fass. Donc problème bi mooy juste entre booy benteñe yi nga xamante ni ñoo féetee côté Delorme, ñoo am problème ak waa Médina yi ñenn ci. Donc tey bu ñu élargir problème bi day sori, parce que Fass HLM Fass la, ASC Fass la, Ferñeent la, Fass Delorme la. Donc tous ces quartiers tey amuñu problème ak Médina. Tey waa HLM Fass amuñu problème ak Médina, ASC Fass y compris ñoom tamit amuñu problème ak Médina, Ferñeent la même chose. Donc même Delorme yëpp amuñu problème ak Médina, juste booy benteñe yi ñoo am problème ak booyu xëy na Bébé Diène yi. Donc ak li nga xamante ni doxoon na fi ci diggante ay nit, seeni frère di uti. Xëy na juste parce que affaire yi doo xam sax exactement au début fan la commencé. Mais juste daal li nga xamante ni moo fës te nit ñi teg ci seen bët, dañ leen di wax rek ñu jël lépp teg ci suuf te xam ni Médina Fass benn la. Parce que Ada il a ses supporters ici, Bébé Diène il a ses supporters à Fass. Donc tey ñun ñëpp benn public bi la, public bi mënuñu ko xar ñaar, parce que comme li mu leen di wax rek, nañu veiller bu baax ci loolu. Parce que tey Ada bu Fass kese génnee supporter ko, tey amaana dina am lu bëri lu wàññi ci public am. Mu comprendre ko, mu bañ ko comprendre, mu neex ko, mu naqari ko, kooku mooy li am. Donc il peut pas partir sans la Médina. Donc il faut que mu boole lépp, parce que boo nee Ndakaaru, mënoo ci génnee Médina. Donc boo bëggee ni Ndakaaru yëpp nga bëgg a woo ci ñu lay jàppale, donc il faut Médina bokk ci. Tey ñoom Bébé Diène bu ñuy bëre, du waa Médina kese. Donc Fass la, Gueule Tapée la, Colobane la, Plateau la, donc Biscuiterie, feneen ak feneen, Fann mu gën a yaatu. Donc ñoom ñëpp soxla nañu gox bi yëpp pour ñu mën na nekk seen ginnaaw, parce que loolu yëpp mooy Ndakaaru. Te ñoom ñëpp kenn ku nekk ci ñoom booy bëre soxla nga Ndakaaru nekk sa ginnaaw. Te bu Ndakaaru nekkee sa ginnaaw, bu benn quartier manqué rek, xam naa ni su boobaa am na benn trou boo xamante ne am na.
Donc tey ñoom ñu xam ne ñoo bokk public, te li ñuy def soxla nañ ci ñëpp nekk seen ginnaaw pour ñu mën a àgg au sommet, parce que millions yi ñuy dégg pour ñu mën ko jël ci làmb, donc il faut que Ndakaaru nekk seen ginnaaw. Donc du seen quartier, parce que du affaire de nawetaan.
Ayca.
Voilà.
Ayca, am na solo. Mu mel ne comme ni nga ko waxee, ñëw nga ci sànq. Ki nga xamante ne moom mooy Ada Fass ak Bébé Diène, mën nañ ne sax amuñu problème, parce que ba tey kenn déggul ne Bébé Diène moo wax Ada Fass wala Ada Fass moo wax Bébé Diène. Mais chaque jour dañuy gis ñi nga xamante ne ñoom ñooy supporters yi, wala ñoom ñoo nekk ci ginnaaw, ñoom ñooy simuler yenn affaires yi. Tey diggante Fass ak Médina su demee, ñaari xale yoo xamante ne ñoom ñaar ñëpp yaakaar naa ne ay avenir u làmb lañ. Heure bi waroon fekk ñu mel ne mburoog soow. Waroon fekk ñu xaajali ko, d'autant plus que gis nañ ñi nga xamante ne Ada Fass dafa nekk ci ay jafe-jafe, Bébé Diène bokk na ci ñi nga xamante ne demoon nañ teewal ko fa nga xamante ne moom mooy fi mu nekkoon. Mën na nit yi si boppam dañu bëgg a xam lan mooy problème bi. Lan mooy problème mu Ada Fass ak Bébé Diène ci ñaar ñoo xamante ne moment bi dafa waroon fekk ñu ànd?
Waaw, je pense pas que y a pas de problème entre ñoom ñaar, parce que comme ni nga ko waxee, xam nga wax nga ko sa biir wax, donc booy ñoo simuler détail te ay xale. Xam nga xale mun na yëkkati dara, affaire yi jur ampleur. Pour man affaire de xale la. Booy ñoo def simuler benn détail, yuuxu. Xam nga fii comme am na ay termes yoo xamante ni dañ koy utiliser, man diw rek laay topp, diw rek laay topp, non doo topp diw wala doo wax diw. Xëy na kàddu yooyu moo andi yenn détails yi, mais je pense pas que ni ñoom ñaar am nañ problème. Parce que tey ba Aada nekkee ci ay tolof tolof, Bébé Diène bokk na ci ñi ko njëkk a dem seeti. Te dafa jóge Dakar dem ba Mbour, donc pour seeti ko, pour massaw ko, pour won ko ni sa frère la, maa ngi sa ginnaaw te maa ngi lay jàppale, di ñaan nattu bi xëy na teggeeku sa kaw. Parce que geste bi loolu lay signifier. Donc loolu at amagul at. Donc fàtte xaju fi. Donc je pense pas que yooyu mën na ci dox. Nit ñi ci yooyu la ñu war a gën a tenir en considération que ay détails. Parce que am na lien yoo xamante ne moo gën a li positif, nañ koy valoriser te bañ di valoriser yi nga xamante ne moo négatif. Donc y a des actes yoo xamante ne c'est noble et c'est pur, te gars yi ñu ngi koy def. Nañuy jël actes yooyu di ko wax, di ko tudd, muy jëm kaw, que ñu jël ay détails te affaire xale moo jur ampleur bi yëpp. Man dafa affaire de jeu d'enfant la woon, affaire bi jur ëpp loxo.
Naan ay du yem ci bopp.
Waaw, ay du yem ci bopp borom. Pour man seen jeu d'enfant, xool comme xale yu taal pétale rek, jékki-jékki saay taal pétale ba taal ba kër gi tàkk. Donc pour man yooyu noonu affaire de xale la. Donc nañ boox ak booy yi rek, ñu bàyyi xel seen bopp, xam ni ñi nga xamante ne ñooy acteurs yi soxla nañu leneen lu dul détail yooyu noonu.
Ayca, mais ndax jalousie amu ci? Olof Njaay dina ñaari kuy duñ bokk mbalka. Te yaakaar naa ne ñoom ñaar ku ci nekk fi nga toll nii, dafa am moment boo xamante ne tollu nga fa, deretu xale day yëngu, dañuy natt seen doole. Est-ce que nekkul tamit concurrence bi joué na ci?
Non, je vois pas de jalousie, parce que tamit xam nga sport moo nekk loo xamante ni kenn ku nekk rek li nga xamante ni moom nga am, moom nga ci jël, sa wërsëg la. Donc tey ñoom ay ndaw lañu, am nañu avenir ci seen kanam. Donc tey man je vois pas que war na mën a doon benn jalousie, parce que tey kenn ku nekk kuy bëre Ndakaaru kenn moomu ko. Comme ni ko sama frère Guy gi di waxee, Ndakaaru kenn moomu ko. Ku jug bés bi nga ku xam ne sa bés, boo jugee yaa moom Ndakaaru, parce que ay doomu Ndakaaru lañ. Nga bokk ci kër gi, nga xewle, donc su boobaa nag waa kër gi duñ la seetaan. Donc noonu la demee. Donc ñoom nag kenn ku nekk rek dañu xam ne bés bu xewlee Ndakaaru yi nekk sa ginnaaw, taxawu leen, jàppale leen pour ñu mën a àgg fi ñu bëgg a àgg. Donc jalousie, je pense pas que ni am na ci. Comme li ma lay wax rek, terme xale yi ñooy dugg ci yenn détails yi, mais je vois pas que ni ñoom war nañu mën a am xëy na esprit de jalousie boobu noonu. Parce que seen open press gisoon nañ ko fi autant. Ku nekk da nga doon dem teewal sa morom. Te tey ñu ngi woote 1000 % Médina. Boo xoolee 1000 % bi tey moo liggéey loolu, mais bu njëkk ba mbëri kenn ku nekk boo xewloon sa écurie bopp rek mooy ñëw. Tey même bu dul dara, 1000 % bi réussir na loolu. Fexe nañ ba ñi nga xamante ne bokkuñu écurie te bokk gox, bés bu sa morom xewlee, ñeneen ñi teewal la, dooleel la, jàppale la pour wala ni vous êtes tous des frères.
Mais demlante boobu dakk na ci diggante Ada Fass ak Bébé Diène, parce que gis nañ kenn ku ci nekk sa bis yu mujj, sa moroom yaakaar naa ne gisuñu ko, rawatina Bébé Diène, combat bu mujj beeg yëpp gisuñu ci ki nga xamante ne moom mooy Ada Fass.
Waaw, mais xam nga comme làmb moom des fois day fa tombeek nit ñi nekk seeni bés. Te di nga gis am na ñoo xamante ne xëy na bés yi day jege, wala des fois nit nekk ci voyage, amaana bésu open press ñëwul. Mais li ëpp solo mooy tu es de tout cœur avec la personne. Xam nga des fois teewaay nit ki teew rek du jàpp ne moom mooy farata ni nit ki ànd na ak yow. Xëy na nit ki mën na bañ a teew te mi ngi ànd ak yow.
Parce que farata yi, nit ki tamit bu farataam jotee mu war ko doxi, xëy na da koy doxi. Man je pense pas que ni bu ñu focus que ni diw ñëw naag diw ñëwul rek y a un problème. Donc des fois problème mun na bañ a nekk foofu. Day fekk nit ñi tamit xëy na am nañu yeneen occupation yoo xamante ne amaana ñu ngi koy dox, peut-être mooy waral yenn absence yi.
D'accord. En tant que président association 1000 % de la Médina, du lu ndaw. Lan lañ mën a xaar ci yow tey? Parce que bëgg nañu réconciliation ñaari xale yooyu noonu tey ñu mel ni ñu meloon, te yaakaar naa ne yéen a ngi ciy dox ay tànku jéego.
Waaw, réconciliation bi xëy na comme ni ñu ko waxee rek, man je vois pas que ni, xam man jàpp ni problème am na. Xam nga bu ma man suñ gisoon tey problème ñu ne benn Aada génn na tiré directement ci Bébé Diène, wala Bébé Diène génn na tiré directement ci Ada Fass, su boobaa mun nañu woo les deux acteurs. Ñu woo leen, teg leen, taaj leen, waxtaan ak ñoom. Mais boobu ba léegi ay xale ñooy wax, ñooy def seeni affaire, ñooy def seeni mbir. Détails yi di yëngatu. Donc pour man ñoom rek, kenn ku nekk na nga wax ak ña nga xamante ni ñoom nga àndal. Donc juste Aada na wax ak ñi mu àndal, Bébé Diène wax ak ñi mu àndal. Après nag voilà, waxtaan bi foofu rek mooy importance bi. Te pour naa magu làmb ñi ngi fi, ñi nga xamante ne 1000 % bi am na ay kilifa yoo xamante ne ñooy dox ci cadre làmb, parce que ñun du boo gis rek dañu am ay entité, te suñu entité yi mooy ñi nga xamante ni ñoom lañ jox poste yi. Donc suñu président commission sportive mi ngi fi, ñi nga xamante ne mooy président ci côté làmb ji, muy suñu papa di Père Kayre jiite ko, donc ak law bi nga xamante ni mi ngi fi. Donc ñoom dinañ ci xëy na après, xam naa ne du ñàkk wax nañ ci, dox nañ ci, te foog naa ni tamit moo tax ba Aada génnee wax ni ñoom problème doxul seen diggante.
Ayca, yaakaar naa ne leeral yooyu am na solo. Loolu mënul woon ñàkk, parce que buñ toogee ak yow yii nii du ñàkk ñu wax ci, parce que xam nañ ne fi la Médina toll ak coono yi nga xamante ne yaa ngi koy daj pour Médina jëm ci kanam. Waaye itam rek nee naa la buñ tëjee pàcc boobu, dañuy tëj bi nga xamante ne moom mooy Serigne Ndiaye numéro 2. Ku la xam xam la ci li nga xamante ne moom mooy wetam, mu nekk moom tamit koo xamante ne comme lamb am na ci moom yaakaar. Buñ naan Serigne Ndiaye numéro 2, pourquoi pas le quatrième tigre de Fass, lu mën a nekk la. Mu continuer def ay preuve am nag, parcours am ak léegi, macha Allah, yaakaar naa ne mosu ci dégg muñal. Ba gis nga dernier combat bi nga xamante ne amoon na ko, mu ñëwaat, Yàlla suñu Borom daal di koy suturaal. Seen sa diggante ak ki nga xamante ne moom mooy Serigne Ndiaye numéro 2.
Waaw, xëy na loolu dama ci sawar a wax, parce que Serigne Ndiaye c'est un frère d'abord, parce que Yàllaa ngi dogal sama ànd ak moom sax, xëy na moom moo jiitu li nga xamante ni mooy création 1000 % Médina. Donc ñu bëri sax dañ koy réeree. Voilà, donc man je dis chaque fois, moom laay wax gars yi, des fois dama koy tooñee yenn gars yi bu ñuy wax, ma leen touche pas, touche pas à Serigne Ndiaye. Donc parce que nit booy ànd ak moom di ko jàppale, di ko taxaw, te ngeen am fu ngeen bëgg a jëm. Donc kooku li war ci ànd bi pour mën a àgg fi ngeen bëgg àgg, donc lépp il faut que ngeen def ko. Donc c'est Serigne Ndiaye, c'est un frère, c'est un ami. Donc ay kilifa ñoo ñu boole. Donc ànd bi doon lu naturel, yàgg na ba muy gën a nekk tout tànk, parce que ñi muy bokkal classe, samay rakk yi nga xamante ni ñu ngi fi, ñu bokkoon doon classe. Xëy na ñoom ñëpp bu ñu daan ànd dañ daan wax ci moom et tout. Mais xëy na mag woo ma, xëy na magu làmb di mag ci écurie Fass, di Père Oura Ndiaye, di ko nuyu de passage. Xëy na woon ma ne ma il faut que ma booy laak sama doom, parce que samay ñaari doom ngeen xool naka lañ ngeen mën a jàppalante, parce que gis naa ni yow boo nekkee ci wetam, jàppale ko, taxaw ko, xëy na dina gën a am solo par rapport ak ci cadre carrière am. Xëy na ba ma ko waxee tamit, ma ne ko waa amul solo, après dinañ gën a waxtaan. Mu ñëw, ma woo ko moom tamit, ñu toog, ñu waxtaan, ñu partager lu bëri, parce que ànd moom xëy na doo leen jug rek ànd subitement. Il faut ngeen teg seeni principe, teg xëy na lan moo tax ngeen war a ànd, ak gannaaw ba ngeen àndee fan ngeen bëgg jëm. Donc yooyu yëpp day am solo ñu waxtaanee ko, déggoo ci kàddu. Xëy na looloo waral après depuis lors ñu gis ma ci wetu Serigne Ndiaye numéro 2.
Aïcha, am na solo. Comme ni ñu ko waxee, yaakaar naa ne duñ ñëwaat ci palmarèsam. Gis nañ li nga xamante ne def na ko boobu léegi mu jóge ci Bébé Saloum. Ñëpp ne il est temps Serigne Ndiaye numéro 2 atteindre fi nga xamante ne moom mooy la cour des grands.
Waaw, loolu moom xam nga làmb moom, xëy na Serigne Ndiaye waroon na sax mën a dépasser fii, parce que du mbër bu ndaw, parce que c'est un vrai champion. Lu tax ñu mën ko wax? Parce que palmarès, parce que il a été le meilleur lutteur de l'ANPS, meilleur lutteur de l'année, jël ay trophée chef de l'État, jël drapeau chef de l'État, jël tamit li nga xamante ni mooy ku dellu ci cadre mbapat, lépp luy cadre open, ah, di cadre par équipe, individuel, ah, lépp Serigne Ndiaye jël ko ba ñu nommé ko meilleur lutteur de l'année lutte simple, donc muy trophée ANPS bi. Xam nga kooku donc du ay tëdd ak nelaw moo ko may. Donc ndaanaan la, champion la. Tey xëy na moment yooyu noonu mi ngi doon Jaayante ci mbapat yi amaana sax moom moo tax, mais retard am ci bu fekkee nu ñu ko mën a tuddee sax, parce que mënoon ko wax lu leen lu loolu, mooy parce que ñi nga xamante ni ñoom la sekkal ak lu làmb, mooy lutte avec frappe bi, ñu ci bëri dañ ko ñemewul. Loolu lañ mën a wax, dañ ko ñemewul. Parce que tamit képp koo jox avance am du bëre, parce que bu ñu naan Serigne Ndiaye na jël diw, na jël diw, na jël diw, kuñ fi yóbbul avance su Serigne Ndiaye da nga koy delloo. Donc koo ko jox ay leneen ay détails lañ lay wax. Donc nag des fois bañ a toog bañ a bëre moo tax yenn adversaires yi di ñëw ci kanamam mu koy jël, parce que c'est un compétiteur. Tu peux être un compétiteur ba pare toog tamit nga bañ di compétir, làmb jot nga war a bëre, ngay toog di seetaan. Donc looloo tax képp nga ko jox rek mu ne réveil musculaire la, parce que c'est normal. Mais bu ñu bëggee nag loo xamante ne Sénégalais dañu gis leen lu réveil musculaire, mooy na ko naataangoom ñi nga xamante ne ñoom la séqal làmb ji ñu jël ko. Voilà, comme ku mel ni Gora Sock, récemment am na benn promoteur bu wax ak moom. Ñu koy wax combat ak moom Serigne Ndiaye. Tegal ko ku nekk 5 millions, teg 20 millions, ku gañ a jël ko. Gora nee na du ko jël.
Lu tax?
Waaw, Serigne Ndiaye ne ko bu d'accord moom mu yëkkatiwaat 5 millions lu ñu ko fay. Mu joxaat ko Gora Sock tey 10 millions. Après moom da koy gañ a jël 20 millions yi. Xam nga loolu kon wóolu sa bopp la. Donc moom. Léegi nag Waaw, mais xam nga kon boog xam nga donc yooyu noonu day tax yoonu làmbam di yéex.
sama xarit bi nag warul woon delloo. Day yéex.
Parce que ñi mu war a bëri pour daan leen pour dem, ñoom ñoo ne duñ bëreek moom. Mais le pourquoi? Làmb ji nañu xam ni tamit benn affaire la tey: pour être un champion, il faut travailler dur. Il faut travailler dur ba pare, en plus il faut que tamit bon nga nangu def endurance. Parce que tey ku mel ni Modou le champion, donc di ko nuyu de passage, ku mel ni Balla, li ñu fi def ci làmb, ñoom Eumeu, Gris, donc ba ñuy bëre seeni morom, boo xoolee parcours Balla Gaye, nga xool ay parcours Modou Lo, néew na ci ay mag yu ñu bëreel. Modou Lo, à part Père Kayre, koy wax ni comme mag la bëreel. Ñu mu des ñëpp dafa jaayante ak ay moromam pour àgg fi mu àgg. Xam nga Balla, à part Tafa Gueye, amul keneen koo xamante ne mag bu ko may chance. Donc lépp da ko jaayante ba ni muy daane Yékini. Donc léegi nga gis làmb bëgg a bëre, bëgg a daan te doo daj lu metti. Loolu léegi la xew ci làmb.
Di taamu adversaire.
Waaw, di taamu adversaire, diw laay bëreel, wala nga dem xool ndax diw nooy na, nga soog a mën a bëre ak moom. Donc ñooñu parce que pour ne mënuñu nekk champion.
Mais à part Gora Sock, ñan nga jàpp ne ñooy ay potentiel adversaire am, ñoo xam ne tey buñ ne woon pare nañ, combat bi taxaw?
Waaw, adversaire yi moom instant yi ñi fi nekk bëri na, te Serigne Ndiaye mënul jeexal ay moromam. Donc morom yi fi nekk yëpp mënu leen jeexal, te buñ naree nekk fi di leen xaar, dañ koy tardel, te moom amatul jot bi. Le temps est très cher. Donc ñun dañuy ñaan suñu papa Bombardier mu may ñu chance.
Lan?
Waaw, papa Bombardier mu may ñu chance. Wala Lac de Guiers, comme ni ko Serigne waxee, ñu ngi leen koy ñaan ci njekk.
Ñoom nga défier?
Waaw, non, du défier sax, du défier leen, parce que tey xam nga moom am na la capacité de faire la différence. Donc comme il a la capacité de faire cette différence là, dañuy ñaan ñu may ko chance xëy na pour mu gën a wan a mën a boppam, pour nit ñi xam ni tamit moom pare na pour dugg cour des grands. Te am na fa place.
Serigne Ndiaye numéro 2, Bombardier wala ki nga xamante ne moom mooy kan nga waxaat?
Lac de Guiers.
Lac de Guiers, ñoom ñaar ku ko ci may chance mu jël.
Waaw, parce que Lac de Guiers, xam nga lu tax Lac de Guiers? Parce que bëri moom day daf ñuy neex, parce que tey mbër la boo xamante ni néew na ci làmb ku koy déstabiliser. Mooy ku ko jàpp bëri ko, patam patamee ko, daan ko. Wala xeex ak moom, dominer ko, daan ko. Te tey challenge la ci Serigne Ndiaye. Bés bu ko jëlee loolu noonu nit ñi mënul ci Lac de Guiers, mu won ko Sénégalais yi.
Lan?
Mooy bëreek moom, duma ko, daan ko.
Mais loolu c'est facile à dire. Mais Lac, ndax Lac de Guiers nag ñëpp xam nañ ne daan ko yombul.
Waaw, su boobaa bu ko neexee sax mu gën a taxaw ci self défense am. Parce que boobi da koy fekk ci self défense boobu, bëri ko par force.
Lac de Guiers menn mi.
Par force. Serigne Ndiaye ku mënul déstabiliser ci làmb amul.
Promoteur yaa ngi dégg.
Waaw, mais ñoom kay nañ ci jàpp rek, taxaw ko, taxawal combat bi. Parce que tamit tey pare nañu pour Ndakaaru yëpp nekk ci ginnaaw. Incha Allah, parce que affaire yi dootul ay caaxaan. Serigne, il a l'étoffe d'un champion. Il a une gêne de champion. Donc kon kooku, il est appelé à être roi des arènes. Te roi des arènes du ay caaxaan. Pour mu doon ko, faaw mu bëri ay combat yoo nga xamante ne dañ naan est-ce que dina ci génn. Munoo nekk roi des arènes tamit di taamu koy bëreel. Munul ne ñi fi nekk ci kaw ñoom ñoo la ko gën a xam. Gars yi nekk ci kaw dañoo rayante pour àgg fi ñu àgg. Modou Lo du ay nelaw moo ko may fi mu toog. Dafa daan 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 ay moromam, daan ñi nga xamante ni waxoon nañ ñu mënu leen daan, ba romb ba ñëw toog roi des arènes. Balla Gaye la même chose, Eumeu Sène ba mu koy doon la même chose, Bombardier ba mu koy doon la même chose. Donc tey ñoom ñi nga xamante ni ñoo bëgg a nekk ci roi des arènes, mais nañu rayante seen biir. Bu ñu rayantewul seen biir, naka la ñu mën a nekkee roi des arènes?
Donc roi bi da ngay ñëw nii jaar ci benn ñaar ñetti nit, après dem jëli ko, dafa yomb. Nañu bëree ñi ñu war a bëreel. Bu ñu bëggee doon roi des arènes, dañu bëree ñi ñu war a bëreel. Il faut compétition bi metti, ñu nangu mu metti, nga bëreeg ñoo xamante ne day ay combat jànq la, ñu naan waa ji ay 50-50. Il faut combat yi nekk ay 50-50 pour nga mën a dugg roi des arènes. Mais tey jël benn combat, jël kenn daan ñaar, après toog neen roi bi laa bëgg a bëreel. Non, loolu làmb léegi dafa neex. Waaw, na gars yi ñeme ñëw ñu bëri seen biir, na ñoom Franc ñëw ñu bëri. Waaw, na gars yi génn wàcc.
Serigne Ndiaye Franc.
Serigne Ndiaye Franc xam na ko, Franc xam na ko, jël Serigne Ndiaye moo ko teree daanu. Waaw, defetam moom xam na ko.
Moom Franc
Franc xam na ko bu baax. Franc moo la gën a Non, yàgg nañ laale ci mbapat, parce que benn defet la Serigne Ndiaye am ci arène, muy Franc, te ba mu koy daan xale la, te wax na ko ba muy daan Serigne Ndiaye boobu Serigne Ndiaye xale la, mais ba Serigne Ndiaye màggee ba tey Franc mëntu ko daan.
Yaakaar naa ñoom ñaar yàgg nañoo laale ci li nga xamante ne mooy
Te les preuves sont là, mun nañ ko dem seetaani.
Te revanche bi day neex.
Te revanche bi day neex, te bu bëreeg Serigne Ndiaye, Serigne Ndiaye da koy daan. Moom xam na ko sax.
Ayca.
Waaw.
En tout cas Serigne Ndiaye, yaakaar naa ne ku ñuy étiqueté le quatrième tigre de Fass, liggéey bi lay xaar sa kanam bëri na. Donc j'espère que mi ngi ciy bàyyi xel bu baax a baax.
Waaw, parce que tamit titre boobu noonu du ay caaxaan, parce que affaire la boo xamante ni du n'importe comment lañ koy joxee nit. Il va falloir faire ses preuves. Donc tey il faut que Serigne Ndiaye def ay preuves am. Te preuve yi pour mu am ngelawaay na ko gars yi jël ñu bëri, parce que preuve yi du ay da ngay toog ñu naan laan yaay mën a nekk futur tigre wala cinquième tigre. Non, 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 pour nga doon ko, il faut carrément nga am ay combat di bëri. Te nit ñi li yëpp li mu li yéex mbër yi ci mbër yi la yéexee. Ay Fils de Balla yi nii yëpp, moom xam na ni jël na Serigne Ndiaye, arbitre bi sifflé na, mooy daan na ko. Donc seen combat du am une minute.
Fils de Balla, Serigne Ndiaye.
Du am une minute.
Combat bu nar a neex la de.
Du am une minute.
Ndax Fils de Balla nag moo daan góor a soog mi ngeen di laaj de.
Xanaa da nga fàtte ne Serigne Ndiaye mooy borom seconde yi.
Ah.
Serigne Ndiaye ci làmb, Serigne Ndiaye mooy borom seconde. Serigne Ndiaye du bëri combat une minute. Bu bëree ba bëri 40 secondes lay yem. Eumeu Sène junior sax, lan moo tax combat bi xaw a durer? Parce que du taxaw. Da ko ërtal mu génn. Ñu ërtalaat ko mu génn, mais ba mu taxawee, xoolal ba arbitre sifflé ba Eumeu Sène junior di taxaw. Buñ ko calculer moment boobu noonu motul ay secondes. Ñoom ñëpp ki ci des, ku ci nekk bu sa boo taxawee, Serigne Ndiaye taxaw, seen combat du mat une minute. Te Gora Sock moo la gën a xam ni ak Fils de Balla, bés bu ñu bëreeg Serigne Ndiaye ba ci Franc, du combat bi du génn 30 secondes.
Ayca.
Xanaa ñu reculer.
Ayca.
Daw.
Mi ngi noonu.
Mais buñ taxawee moom 30 secondes moom duñ ko génn.
Yaakaar naa ne promoteur yi nga xamante ne ñi ngi ci làmb ji, ñi ngi dégg te ñi ngi bàyyi xel combat yi, parce que nag Serigne Ndiaye numéro 2 ak Fils de Balla, làmb du ko dàq. Serigne Ndiaye numéro 2 ak Gora Sock itam, làmb ju neex lay nar a doon. Donc promoteur yaakaar naa ñi ngi ciy bàyyi xel. Waaye saison ren bi mel ne ginnaaw victoire bi nga xamante ne Serigne Ndiaye indi na ko, gis nañ keroog ki nga xamante ne moom mooy Lac Rose, moom itam daal di def retour ci digganteem ak Fils de Balla, naataangoom la. Lac Rose ci moom la jógee barki Demba Ndiaye. Mu mel ne avant boobu gis nañ ne Médina ren ouverture saison bi neexagul woon ci côté am. Gis nañ ñi nga xamante ne mbëri fi jot a di am sorte, ñu ci bëri dañoo ñàkk. Bokk na ci Cheikh Bouya, bokk na ci Bébé Diène, bokk na ci Diène Kayré, moom itam ñu koy encouragé bu baax, suñu waay la. En tant que tey ji président des supporters wala président 1000% Médina, Médina duggee noonu ci saison bi.
Waaw, xam nga làmb moom, comme ni nga koy waxee, des fois nga làmba daj, des fois nga làmba doo daj. Donc champion yi nga xamante ni jël nañ ci défaite yëpp, ñu ngi leen di encourager, di wax rek ñu gën a defarwaat liggéey, ndax Diène champion la. Wax dëgg Yàlla, c'est un gars boo xamante ni il est sympa, nekk un sportif yaru. Ah, ñëpp kenn xamee ko dara. Donc mu nekk nit ku fonk li muy def, mais na xam ni rek jour combat am défaite moo ñëw, mu gën a liggéey, defarwaat. Idem pour ki nga xamante ni mooy Bébé Diène. Xëy na moom tamit gis nañ ko ni champion la, te booy yi nekk si ginnaawam bëri na, gars yi yaakaar nañ ko. Donc defarwaat rek, xam li nga xamante ni moo la daan, nga préparé wu ci beneen yoon, loolu bañ la dalaat. C'est juste ça. Donc bu dee Cheikh Bouya, donc xëy na première fois ci làmb muy soog a tax ngemb, muy premier combat am, malgré ñëpp génn nañ, parce que tamit loolu moo doon li nga xamante mooy challenge bi, def na ko. Mooy première fois mbooloo bu toll noonu topp la, pour wax ne rek xëy na ñëpp a ngi ci ginnaaw moom tamit xale la, na defarwaat pour nga xamante ne saison déwén bi ñoom ñëpp mën nañoo en force. Manick la même chose. Donc ñu nekk ay ñoom ñëpp ay avenir lañu. Amuñu lenn lu ñuy perte ci cadre làmb. Donc bu dee ci Lac Rose moom, li ñu wax lam wax dëgg Yàlla, c'était trop dur pour lui. Parce que retour am xawoon na metti, nga toog ay at bëriwoo. Blessure génne woon na làmb. Tey nga ñafe jaayante ko. Dem ñëw combat, gis nañu combat am bi mujj. Xëy na ak Quench da ko bëri ba sonn. Mu leer na ni foofu bu doon Xam-xam, Quench du ko mus a daan. Mais xëy na nit yaram la.
Doole.
Te physiquement bi xëy na amoon na lu xawoon des. Bii pas ci diggante bi préparé wu na. Ku ko xool xam ni fooyewul boppam ci diggante bi. Liggéey na, taxaw na, moo tax ñëw Fils de Balla yóbbeewu ko dara. Te koo xool xam ni champion la. Te bu gënee defaru tamit, xëy na dina mën a àggaat fi nga xamante ni foofu la nekkoon.
Te itam chance la mbër yi nga xamante ne man dama koy wax ñoo nekk biir Médina am. Tey nekk ci peggu ku mel ne suñu papa Moustapha Gueye, nekk ci peggu ki nga xamante ne moom mooy Gris Bordeaux, pour man loolu rek plus la ci mbër yi.
Waaw, c'est un plus pour ñoom ñëpp, parce que tamit xëy na ay doyen bu ñu nekkee ci wetu ay xale, surtout nekk ay champion, def ci làmb lu ne. Gris Bordeaux nekk seen mag. Donc jiitu leen ci, nekk seen kilifa, gën leen njëkk leen bëre ay combat royal, xëy na yooyu yëpp bëri na ko. Donc tey expérience bee ngi fi, xam-xam bee ngi fi. Père Tafa tamit la même chose, kooku mooy làmb. Waaw, kooku képp kuy mbër di takk ngemb, su ma jumul, xëy na bëgg nga am ku mel ni Tafa Gueye sa wet, bëgg nga am ku mel ni Père Kayre sa wet. Te dañ leen di ñaan ñoom ñu gën ñu uufal suñu frères yi nga xamante ne ñoo commencé génn di ay champion, ñu xool programme bu ñu leen di tëral, donte écurie du benn, mais ñu xool benn bés boo xamante ne di nga am Père Kayre, di nga am Père Tafa, di nga am Gris Bordeaux, ñu dajale boo yëpp, xëy na di leen jàppale ci côté xam-xam, ci cadre bëre. Loolu man tam en tant que président 1000% Médina, maa ngi leen koy ñaan ñu jàpp ci bu baax a baax a baax, parce que tamit ndaw yi fi nekk soxla nañu surtout bëre, te xam-xam bi nekk si ñoom xëy na soxla nañ ñu partager leen ko ñoom ñëpp.
Ayca, dañuy des ci Gris Bordeaux. Gis nañ taxawaay bi nga xamante ne am na ko ci digganteem ak Serigne Ndiaye par rapport ak combat bi nga xam ne génn na ci. Ñëw nañ fekk si leen ci fi nga xamante ne moom mooy wàccaay combat yi, entraînement yi. Gisoon nañ ne à chaque fois Gris Bordeaux mi ngi doon nekk ci wetu Serigne Ndiaye ak ki nga xamante ne moom mooy Lac Rose.
Waaw, wareefam la. Gris wareefam rek la def. Parce que mooy yoon, boo nekkee leader, am say raq, ñu am combat, buñ ñu tourné dañ la war a gis, bu seen bët xonqee nga taxaw leen. Parce que expérience am xëy na booy dañ koy soxla, jëmmam booy dañ koy soxla. Donc loolu mu def li ko war la. Donc dañ koy rafetlu, parce que bu ko deful woon lu am rafet, bu amul woon ñaaw. Te comme am na, dañ koy gën a jaajëfal, wax ni ay raqam ñoo nekk noonu, mu jàppale leen, gën leen taxaw, gën leen jox li nga xamante ni mooy expérience bi mu am pour gunge leen seen cadre làmb.
Ayca, balaa ñuy boucler itam, ku wax mbër wax jàppale. Ñëpp xam nañ ne Serigne Ndiaye dafa jóge ci combat. Li ci gën a metti mooy peut-être yéen da ngeen xaw a sori arène nationale, des fois moyens yi day manqué pour yenn mobilisation yi, bëgg a wut ay car, bëgg a déplacer ñi nga xamante ne ñoom ñooy supporters yi nga xamante ne yëpp dañuy bëgg a ñëw fekkee si li nga xamante ne moom mooy combat boobu, par rapport ak jàppale yi journée bi nga xam ne génn ngeen ci.
Waaw, ci côté boobu rek xam naa dañuy gërëm bu baax suñu magistrat, suñu papa, suñu monsieur le maire, suñu ministre maire Cheikh Ahmadou Bamba Fall. Donc di ko gërëm bu baax a baax a baax, parce que tamit jàpp na ci combat bi avant, pendant et après le combat. Xam nga loolu dafa xaw a jafe, nga ñëw ci nit mu jàppale la avant le combat, jàppale la pendant le combat, jàppale la après le combat. Parce que ba mu daanee defal na ko sargal, xëy na teral ko, may ko ba may Serigne Ndiaye pour Serigne Ndiaye may écurie Fass. Xam kon kooku taxaw na la. Waaw, mayu ko rek moom kese, mais da ko may ba may ko li nga xamante ni ne ko am lii maa la ko jox, nga dem joxal ko écurie Fass, di xaalis gu bëri. Donc comme tey loolu dañ koy am mbégte ak contentement. Donc jàpp na ci bu baax a baax suñu monsieur le maire, di la gërëm, di la sant. Man en tant que président fans club Serigne Ndiaye est chargé de sa communication, di wax ni taxawaay bi nga xamante ne am nga ko suñu frère. Donc di ñaan rek ànd bi Yàlla saxal ko, Yàlla def ci tawféex, parce que tamit métti woon na lool. Xam nga tamit tey combat nga am ko, xëy na ak ni combat mel, te gis nañ ni combat yi tey pour Médina miinuñu booy di jënd ay billets. Surtout tey boo xoolee Serigne Ndiaye jënd na pas mal de billets, pas mal de billets. Xam nga ku jël njëgu ay presque 2 millions 700 jënd ko ci billet pour jox ko say supporters, kooku génne nga xaalis. Léegi nga génne nga, boo génnee loolu sa cachet en tant que mbër, lan moo lay dese? Say préparation combat yi lekku ci dërëm, lépp ci pub mobilisation la ko defaat. Parce que tamit du ku ne làmb ne mobilisation. Te jàppale bi, wax dëgg Yàlla, di wax ñëpp rek ñi nga xamante ni jàppale nañ ko, parce que tey boo nee làmb dafa xaw a metti, làmb dafa xaw a metti, te gis nañ ni ñi nga xamante ni comme ni nga gis nii, li nga xamante ni moom lañ teg nii muy ay diplôme de remerciement yoo xamante ni def nañ ko, parce que képp koo xamante ne rek taxaw nga booy bi, ñu nekk ay notable nekk ci biir Médina bi, xëy na Dañ leen di sant di gërëm bu baax a baax. Ñu ngi koy commencé ci par l'international Alsane Ndaw, moom moo nekk nii, Moustapha Cissé bu nekk fédération, Gora Camara l'international basketteur, Papa Lay office équipement. Donc l'international Chérif Ndiaye, donc ñu koy sant di ko gërëm. Donc Youssou Diall, vice-président de l'ASC Jaraaf, ak le président Jeannot Bocandé. Donc tey ñii am na ci ak ki nga xamante ne mooy Moustapha Guèye, taxaw na ci bu baax a baax, ak suñu benn grand bu baax muy Doudou Fall. Donc di ko gërëm di ko sant parce que moom sax jox nañ ko diplôme, ak monsieur le maire Abdou Aziz Paye bu Fass Gueule Tapée Colobane. Donc moom it tamit xëy na jàpp na ci bu baax a baax, parce que am na ñoo xam ne sax amuñu sax affinité ak booy bi, mais seeni proche ñoo leen sollicité, ñu jàppale ko. Comme ku mel ni l'international Alassane Ndao, boo xoolee miinul sax Serigne Ndiaye ci jëflante, mais dañ ko sollicité mu jàppale ko. Donc tey ak ñi nga xamante ne ñëpp jàpp nañ ci combat bi, ñi nga xamante ni comme ni ma koy waxee rek, suñu DG Cheikh Ahmed Tidiane Ba, donc suñu ministre Seydou Gueye, donc ñoom ñëpp ak ñoom As jëm ca kanam et tout, suñu papa Sidi Sam, donc surtout mu nekk papa bu baax, kooku kilifa la ci Serigne Ndiaye, Sidi Sam. Donc di wax rek, mais ñi si des ñëpp ñu ngi leen di sant di gërëm, parce que tamit comme ni ma koy waxee rek, làmb des fois moom mën na ñëw, xëy na nit ki la daan jàppale ba ci topp jekkul. Donc compréhension la rek, parce que tamit comme ni ñu naan, man chaque fois loolu laay wax: nit kenn amul droit mere kenn ci alalam. Jàppale du force, day fekk nit ki jekku def ko. Bu ko jekkul tamit, dañuy xam ni daan na la jàppale. Donc ñi nga xamante ne mus nañ ko jàppale yëpp ci ay làmbam, donc même bu ñu ñëwul si bii tamit, ñu ngi leen di sant di leen gërëm ñoom ñëpp ñëpp bu baax a baax.
Ayca, roi des arènes bi, yaakaar naa moom mooy yitteel ñëpp. Fi mu ne dugg na Parcelle, fa la resté jamono jii. Dugg na Pikine, dem na Mbour, dem na Yékini yóbbu na ko. Eumeu Sène yóbbu na ko. Jaar na Géejawaay. Waaye Fass, titre roi des arènes bi dafa mel ne moom la, moom fi mu ne nii moom lañ bëgg.
Waaw, xam nga Fass instant yii nii, écurie Fass, boo xoolee récépissé léegi sax, Fass Ndakaaru moo ci nekk. Boo xoolee récépissé bi, Fass Ndakaaru moo ci nekk. Xam nga tey boo xoolee, gis nga écurie bi dañ koy def Fass Ndakaaru, muy nekk diplôme de remerciement bi. Est-ce que comprendre? Donc tey pour wax ni li nga xamante ni mooy Fass, du doon Fass kese sax, mais Fass Ndakaaru yëpp la ëmb, parce que mooy écurie bi gën a mag, parce que jur na fi écurie yëpp depuis le début. Boo xoolee même Yékini ba muy jël roi des arènes, li mu koy nekk yëpp, pourtant ci Ndakaaru la ko, turu Ndakaaru la ko doonee. Mais kon Ndakaaru yàgg nañ am roi des arènes, mais xëy na doomu Médina wala nekk ba pare nekk écurie Fass Ndakaaru, xëy na war a nekk roi des arènes. Loolu la gars yi amagul, te incha Allahu rabbi, comme ni ñu koy wax ak Serigne Ndiaye, il va l'être, parce que roi ou rien.
Roi ou rien.
Waaw, roi ou rien la ñu wax, waxuñu leneen. Roi ou rien, amul sax demal ma ñëw.
Te xam ngeen di koy maye.
Waaw, mais xam nañ ko bu baax.
Te yéen a nga ca.
Compétiteur la. Mi ngi liggéey, teg na ko fi mu ko war a teg. Buñ ko gisoon ci leneen tamit, duñ ko ci bàyyi, parce que yabuñu sax nag. Waaw, yabuñu, dañ ne roi ou rien. Pour être au sommet, il faut être loin des détails. Xëy na moom moo tax après ñenn ñi, kenn ku nekk naan Serigne Ndiaye duñ ko gis fii, Serigne Ndiaye duñ ko gis fële, Serigne Ndiaye nangam, Serigne Ndiaye nangam.
Ñun il est censé ñu am ko nag en ITV, c'est trop difficile.
Voilà, donc mu ngi noonu, parce que xam nga tey koo xamante ne ay kilifa daf la wër. Xam nga tey Serigne Ndiaye, ñi ko wër la, du mbër bu moom boppam. Xam nga des fois foofu la complication bi di xaw a nekkee. Tey boo ko gisee Père Tafa Gueye, ah, Père Abbas, xam nga ay waajuram, xam nga ñoom Kanté Bodian, les coachs et tout, écurie Fass dans l'ensemble. Tey man, xam nga ñun ñëpp tey bu ñu nekkee ci ginnaaw ku mel ni kooku, du ay waawam, day fekk suñu waaw jib ba noppi. Parce que suñu waaw lay doxee. Moo tax mu naan waaw. Moo tax tey taxawaalam du yomb, nekkam fu nekk du yomb. Donc bu gars yi foog ni Serigne Ndiaye c'est un gars boo xamante ni dafa bañ dem ci yenn détails wala nangam, mais pour être au sommet, il faut être loin des détails. Te résultat nag moo ñu koy moo koy moo koy tekkaleeg ñëpp, parce que am na loo xamante ne c'est le résultat, c'est le résultat qui met tout le monde d'accord. Donc résultat bi mooy mettre ñëpp d'accord. Na bëre daan, après ñëpp dinañ xam ne ni ah, c'est le gars boo xamante ne il est proche pour être le roi des arènes. Donc macha Allah, jëmm jë ngi fi, taxawaay bi ngi fi, fit bi ngi fi, xam-xam bi ngi fi, mën-mën bi ngi fi, encadrement bi ngi fi. Lan moo des? Na ko gars yi jël.
Bu ko gars yi jëlee léegi léegi léegi, ñu nekk roi des arènes balaa Modou Lo sax di dem ak suñu couronne.
Ngeen nangu.
Modou, jàpp si rek.
Donc Modou daa bëgg a yóbbaale couronne bi de dem nelawi.
Non, Modou moom na si jàpp rek, xaar ñu.
Dallu ji.
Waaw, nañ si jàpp rek balaa ngaa dalu ji, xaar ñu rek. Waaw, nga soog ñu jébbal roi bi.
Ayca, kon na gars yi jël avance am.
Voilà.
Tam vraiment kontaan nañ, am nañ plaisir bu baax a baax seek ak yow waxtaan vraiment. Ñu bàyyi la rek itam nga remercier ñi nga bëgg a remercier, su ko defee ñu yëkkati jotaay bi ba beneen yoon, incha Allah.
Voilà, xam naa rek di continuer rek di ñaanaat njekk suñu papa Tafa Gueye te Bombardier.
Bombardier.
Waaw, père Bomb, ñu ngi lay ñaan rek. Waaw, xam naa ne moom presque li la dese pour nga génn ci làmb bëriwul. Dañ lay ñaan ci njekk. Waaw, say doom ñoo la ñaan ci njekk. Waa Médina yëpp ñëw nañu buntu Mbuur, ñëw ba sa biir kër, sukk jéggalu di raam di la ñaan rek nga may ñu chance balaa ngaa dem. Parce que xam naa ni moom sinon noonu bu ñu may chance du yomb. Parce que ñi mu fi war a bëreel, war a lekk, ñu war a lekk xaalis, ñoom ñëpp ñu ngi daw. Donc yow rek te moom xam na qualité booy bi, parce que wax na ci ay kàddu yu rafet.
daal en tout cas
Donc ku nawloo booy bi la. Ku koy tudd saa su nekk la.
Mais yéen, Bombardier ñëpp dañ ko fi bàyyi di ko daw, yéen ngeen.
Waaw, Bomb moom xam na. Suñu papa Bombardier xam na. Moom si boppam xam na bu baax qualité booy bi. Donc la mu xamante ni gis na ko ci moom, ba tudd ko, ba wax ko ci ay qualité ci moom, ñu ngi koy ñaan ci gis-gis boobu mu am, def ko, wax ko ak générosité. Donc ñu ngi lay ñaan ci générosité boobu rek nga may ñu suñu boy chance balaa ngaa abandonné.
Dem retraite.
Donc waaw, balaa ngaa dem retraite daal. Donc ñu ngi la koy ñaan bu baax a baax. Xam naa de foofu la ñuy kii rek di remercier Medina TV ci seen teewaay. Donc di am mbégte ak contentement bu baax a baax si jotaay bi. Donc tamit di remercier ñi nga xamante ni jàppale nañu Serigne Ndiaye ci combat am, surtout ñi nga xamante ni mooy waa Médina, waa koñom boo yeeg ñëpp, staff bi, ñi nga xamante ni jàpp nañ ci bu baax a baax, parce que tey dañ naan président tam, président fans club. Donc am na ñeneen ñu nekk sama ginnaaw ñoo xamante ni lu baax rek ñoom la. Donc tey ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, suñu grand Doudou Fall, Moustapha, donc et l'ensemble, ay ñoom grand Badou. Donc mu nekk ay frères yu baax ñoo xamante ne tey lu am rek dañ ci ñëw jàpp. Donc waa Ngaraaf yëpp, pour bu ñu limee rek dañuy juum. Donc dans l'unanimité, waa Dames, Kusum, Rëbës, Xandaalu weeg ñëpp. Donc ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, waa Jàppo, PT Guy Salaan, donc zone une, waa Gueule Tapée surtout. Donc ñoom Mamlaay ak ñi fa nekk, fa nekkal ñoom Moustapha. Donc ñu ngi leen di sant, di leen gërëm bu baax a baax a baax, di wax ni rek prochain combat ñu def une mobilisation forte forte bi nga xamante ni ëpp na biñ daan faral di gis, pour ñu mën a accompagner suñu mbër. Donc encore une fois, merci à notre premier magistrat, di l'homme de la Médina, di suñu maire Cheikh Ahmadou Bamba Fall, di la sant, di la gërëm bu baax a baax ci taxawaay ak jàppale bi nga xamante ni def nga ko ci suñu rakk ci combat bi. Donc tamit di wax waa 1000% bi yëpp, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, parce que 1000% bi, accompagnement bi nga xamante mu ngi koy def mbëri ci teewaay ak la nga xamante ne déclenché nañ leen ko. Donc ñu ngi leen di sant ñoom ñëpp, di leen gërëm, di jaajëfal gars yi. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Ayca.